Aouzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Mbokk jullit yi, tey dañ leen a ñëwalaat ginnaaw raay, route de Rita Diaw. Lan moo ñu fi indi? Teg xeer daara alxuraan, maanaam pose première pierre si njaboot kan? Njaboot Serigne Mbacke Abdoulahi ku sell ki, ndax ku ne xam na taxawaayam si yoonu murid bi, waaye ku ne gis na taxawaayam ak communication bu am solo si ni muy dimbalee jullite waaye jaamu Yàlla yi, nga xam ne waxam dafa nekkul am solo. Kenn si njabootam nag tey mooy ñëw ba fii si diwaanu Louga, ñëw ba koñu ginnaaw raay, route Rita Diaw, bëgg fee ubbi daara alxuraan. Ñu koy wax Serigne Fallou Niass. Xam naa du ma si wéet, incha Allah dinaa dugg si biir, bu ko defee kilifa yi gën ñoo leeral liggéey boobu nan lay demee ak lan moo waral ñu taamu fii ak lan lañ bëgg si lii, lan lañ bëgg ku leen ko jàppalee. Ndax ku ne daara dina ku ne daara xam ne soxla na ndimbal, ndimbal yoo xam ne jógee si doomu aadama yi. Yow mi nga xam ne ngay def ngir Yàlla, yow mi nga xam ne ngay def pour l'islam jug kaw, ñoom ñëpp rek xam naa dinañ si waxtaan, bu ko defee ñoom ñu gën ñoo leeral loolu. Waaye li ma si gën a neex, Serigne Fallou Niass ndaw la, te ni jamono mel, ndaw lu ne yaa ngi dem def leneen, moom nag mu dëgmal yoon boo xam ne yoon lislaam la, waaye yoon bu baax la, di tàggat ay ndaw, ndax ndaw ñooñu kat boo léegi suñ màggee ñoom ñooy taxaw, ñoo ñuy taxaw suñu wàllu lislaam. Suñu amee néew ñoo ñu koy julleel, bu ñu amee tudd ñoo ñu koy defal, ñoom ñooy nekk imaam jumaa yi, waaye ñoo nekk imaamu jàkka yi, ñooñ ñooy dem nekk ay kilifa. Kon nag fu ñu leen di tàggatee, yow mi nga xam ne lu baax rek moo la ñor, waaye lislaam rek moo la ñor, waaye daara alxuraan rek moo la ñor, ñu ngi la si talal loxo nga ñëw jàpp si liggéey bi ba bi yem ak jàmm. Comme ni mu leen ko waxee rek, dañuy dugg si biir baas bi, incha Allah. Am na cérémonie boo xam ne lool rek loolu moo ko tax a jóg, waxtaane mbiru daara yi. Du ma si wét, dama si ànd ak Serigne Khadim Ñaan, Serigne Mbacke moom Serigne Cheikh moom taawu Serigne Modou Fatou Khary mi nga xam ne moo fi jóge bu yàggul, di daal si ànd ak moom. Kon dañ topp image rek, incha Allah lépp lu fi am rek ñu wan leen ko seen page Facebook waaye seen YouTube Bass Thiam bu Louga. Jërëjëf. Mbokk yi, ni mu leen ko waxee woon sànq rek, toog nañoo kenn si kilifa yi, waaye toog nañoo kenn si borom xam-xam, waaye toog nañoo kenn koo xam ne jëruñ la si Serigne Fallou Niass mi nga xam ne tey jii moo ñu dajale fii, ñu koy wax Serigne Khadim Ñaan. Xam naa lu bëri si liggéey bi, ginnaaw ba mu nuyoo présenté wu, moom moo ñuy leeral li waral liggéey bi ak li ñu soxla lépp. Kon sëñ Khadim, ma lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante sunu borom, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu jullit yëpp, di nuyu mbokki taalibe bi yëpp, di ñaan sunu borom liggéey bi ñuy sumb, sunu borom defal ñu ci tawféex ju ànd ak saxaadatu daare ni. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp daal, tabaarakallah.
Sëñ Xaadim, tey ñoo ngi ginnaaw raay, route Rita Diaw, ñu nga woote fi, ñu sëñ Fallou Niass woote fi pose première pierre, maanaam tegu xeer boo xam ne daara alxuraan la. Bëgg nañoo xam lan moo waral daara alxuraan ji.
Waaw, loolu de xam naa tontu li moom dana yomb, dana xaw a jafe. Ndax kenn ku ne xam na ne ku wax Louga, wax dëkku lislaam, te dëkk boo xam lislaam moo ko sos, lislaam war na faa wane boppam. Te wane lislaam dara jiituwu ca daara alxuraan. Sëriñ Fallou nag ndaw la loo xam ne Ndar la jànge, daara Sëriñ Mor Diop, di ndaw lu am yar ami teggin lool. Suñ borom def ko mu jekk alxuraan ji, mën koo jàngale lool sax, wala ko mën a yare. Suñ borom dogal ñu daje woon fii ci Louga maak moom, ba bokk fi nekk lu yàgg, ba ni mu amee yéene taxawal fi daara alxuraan. Suñ borom def barab bii nii, suñ borom dogal mu jot ci. Ñu am yéene nag tey jii nii def pose première pierre, maanaam mooy teg xeer wi ngir tàmbali liggéey daara ji. Kenn ku ne xam na ne liggéey lislaam moom dara jiitu ca yar tut tànk yi, ndax ndaw moom boo xoolee moom mooy ëllëg. Ku bëgg a defar, ku bëgg a tabax ëllëg, ci ndaw ngay tàmbalee. Loolu moo tax ab liggéey mu joyal ko foofu, waaw.
Dañoo xool ne Serigne Fallou xale la, ndax man li ma gën a ñor si mbir mi sax, mën naa ne ay moroom yu bëri ñoo ngi dëgmal leneen, moom nag mu nekk ndaw dëgmal yoon baax bi. Ndax ni ma ko waxoon sànq rek, tout tànk yi kat ëllëg ñoom ñooy avenir dëkk bi, ndax ñoom ñoo ñuy taxaw suñu wàllu lislaam bu ëllëgee, ñoom ñoo nekk imaam. Bu ñu amee néew ñoo ñu koy taxawul, waaye bu ñu amee tudd ñoo ñu koy taxaw. Kon ndaw lu mel noonu ubbi daara ko, war nañ kaa encouragé bu baax a baax.
Waaw, ni nga ko waxee, maanaam ndaw la. Wax naa ko benn magam léegi, nee naa ko ndaw la, waaye nag xel mi moom du xelum ndaw. Ndax ndaw la loo xam ne suñ borom dafa dogal mu jaar ci yar, ñuy tarbiya ko, Tarxiya ko, maanaam tarbiya ko, tarxiya ko mooy yar nañ ko ba mboolem jikko yi nga xam mooy jikkoy nafsu yi, mooy jikkoy bakkan yi. Suñu borom def na lu ci bari tàqale ko naag moom. Maanaam jikko yi nga xam mooy jikkoy roo yi sell yi nga xam ne comme nekk ci yow nga nekk nafsu nit insaanu kaamil. Suñu borom def na yooyu daje na ci moom. Loolu moo tax maanaam xalaat bi moroom yi am amu ko, mu am xalaat bii mu am nii. Loolu nag aw yoon la woo xam ne sunu borom subhaanahu wa taala moo ñu ko xàllal. Alxuraan dikk leeral ñu ko ba mu leer naññi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dikk gën ñu koo leeral leer naññi. Sëriñ Tuubaa dikk gën ñu koo leeral leer naññi. Muy yoon woo xam ne nii mi ngi fi. Farut raafut. Maanaam képp koo xam ne jël nga sa tànk teg ko ci alxuraanul karim ak sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njàngaleem mag ñi baax ñi. Maanaam itte ji Sëriñ Fallu am, suñu borom dana la def nga am itte ju mel noona. Waaw, maanaam xalaat yu bari yoo xam ne sa morom danañ ci dugg, xalaat yooyu suñu borom dana la ci musal. Nga dugg ci xalaat bu jub, mooy xalaatu jéem a liggéeyal suñu borom. Te parce que yéene jaare la ci yoon wi nga xam ne ci la ko mboolem ko fi masaa nekk di liggéeyal Yàlla jaar. Yonent yi li ñuy baax baax fii lañ jaaroon, maanaam mooy ci jàngale. Mag ñi baax ñuy wax li ñuy baax baax fii lañ jaaroon, mooy jàngale. Kon loolu mooy yoon wi nga xam ne mooy jiitu ci liggéey suñu borom tabaaraka wa taala, mooy jàngal ndaw ñi. Teewut it mag ñi nga xam suñu borom daa dogal jàng weesu ci ñoom. Teewul bu ñëwee am na ci geneen anam goo xam mën na leen caa jàngal, mooy dana leen yar teg leen ci yoonu suñu borom tabaaraka wa taala ba kenn ku ne maa làq ngërëm suñu borom tabaaraka wa taala.
Ku ne daara xam ne ku ne pose première pierre xam ne laaj na ay jumtukaay, maanaam collecté alal joo xam ne mooy tabax bërëb bii ñu xam ne lañ fee bëgg a tàggat ay ndaw daf ko daara alxuraan. Loolu da ngeen am ay numéro téléphone yoo ubbi pour ku si bëgg a barkeelu, wala yéen ab daayira ñoo koy liggéey, wala lu mu demee noonu?
Waaw, loolu moom it moom dañoo sukkandiku suñu borom rek. Dañoo sukkandiku suñu borom rek. Man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Maanaam ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Dañoo am yéene liggéey suñu borom tabaaraka wa taala rek. Waaye amuñu ay partenaire, amuñu dara. Dañoo jël lépp rek teg ko ci loxo suñu borom. Suñu borom mi nga xam ne maanaam moom mooy sottal lépp lu sotti. Moom la ñuy ñaan mu sottalal ñu ko. Teewul nag suñu borom moom du wàcc di defar dara. Lépp lu muy def rek ci doomu aadama la koy jaare. Moo tax suñu loxo boobu ñu ngi koy jël di ko taalal doomu aadama yi nga xam ne am nañ yéene liggéey suñu borom ci alxuraan. Kon képp koo xam ne rek bëgg naa liggéeyal alxuraan rek, ubbil nañ ko buntu bii ngir ñu jàppaleñ ci liggéey bii nii ba liñ ci bëgg suñu borom mën ñu ko cee defal. Xëy na danañ ubbi ay numéro téléphone comme ni nga ko waxee, ak ay numéro compte yoo xam ne xëy na képp koo xam bëgg nga ñu jàppale ci liggéey bi rek, numéro yooyu ci lañ lay jox nga jaarale ko incha allahu taala.
Bala maa tëj sëñ Xaadim, ndax sànq mi koy présenté wax naa ko, ngeen bokk si njaboot sëriñ Abdoulaye Mbacke ku sell gi, lim taxawaay bi am si Sénégal, waaye taxawaay bi moom si àdduna bi yëpp, ndax ku ne dégg na communiqué am ni muy waxtaanee ak ndaw ñi, di leen orienté waat, waaye di leen xëcc, di leen dugal si yoon l'islam. Yéen ngeen bokk si ak njabootam, man naa ne sëñ Fallou si njabootam la bokk. Kon maanaam yan kàddu nga bi indil si sëñ Mbacke Abdoulaye ak taxawaay bi ngeen am Louga, yéen waa njabootam, njaboot gi ngeen?
Waaw, moom de moom mooy taxawaay bi Sëñ Muntaxa am ci yoonu murid yëpp rek. Maanaam ñun ay taalibe Serigne Touba lañ. Moom taalibe Serigne Touba la boo xam ne sëtub Serigne Touba la, taalibe Serigne Touba la, fas yéene liggéeyal Serigne Touba ci njaboot Serigne Touba gi. Waaw, maanaam tënk ak njabootam ci jaamu Yàlla ak sax ci sunna ak ci njàngaleem Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Loolu rek daanaka moom ci la yar ak njabootam. Ba fu waay mën a nekkit ci loolu rek ngay mën a nekk. Loolu tax fii bi ñu fi nekkee ci loolu la ñu mën a nekk, mënuñoo nekk ci leen lu loolu.
Sëñ Xaadim, jërëjëf. Kon fekkee amoo kàddu si dolli.
Waaw, xanaa di gën a sant, di gën a ñaan rek suñu borom mot leen ñu yéene ju ñu am nii. Jërëjëf, tabaarakallaahu kay.
Jërëjëf.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون. وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. Nu te gore Kon ci fonki ndigalam Rabbana, Rabbana moom mooy ki ñu moom.
Dunu tee gore kon ci fonki ndigalam Rabbana, Rabbana moom mooy ki ñu moom.
Fonkal ndigalam, moytul ay tereem, Allah mooy Quddus, xamal li muy sa ndam.
Fonkal ndigalam, moytul ay tereem, Allah mooy Quddus, xamal li muy sa ndam.
Nuyoo bi ki nga xam ne mooy woote bis bi muy sëñ Fallou Niass, di ko ndokkeel, di ñaan sun borom jàppale ko ci yéeneem, dooleel ko, kàttanal ko bu baax a baax, ba mbooleem lim am yéene liggéeyal sunu borom subhaanahu wa taala ci alquran lépp rek sotti te mu jële ci ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Di nuyu kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoom ñoo taaral barab bi te ñu jël kàddu rek di nuyoo ak di dalal ak di leen ubbil, mooy Sëriñ Moustapha Mbay mi nga xam ne ñëpp xam nañ ko ci xam-xamam ak mbaaxam, di ñaan suñu borom barkeelal ko ko te sàmmal ko ko te dollil ko ko, ak kilifa yi fi des muy Sëriñ Seexuna Buso ak Sëriñ Fallou Diba imam ak Sëriñ Seexuna Njaay. Di nuyu itam ki nga xam ne moom lañ fi fekk muy suñu mbokkum taalibe di sëñ Xaadim Ñaan ak mbooleem mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk Louga ñëpp, di leen ziyaare bu baax a baax. Gannaaw li ñuy def rek mooy dañuy ubbil Sëñ Moustapha, waaye comme liggéey bu ñuy tàmbale la itam, ñu ngi sàkku rek képp ku fi teew rek nga ñaan sunu boroom sottal ko te yombal ko te barkeel ko. Ñi nga xam ne itam ñoom la Yàlla sédde ñu dëkk ci gox bi nga xam ne fi la ñuy samp daara ji, ñu xam ne liggéeyub seen borom moom la ñuy samp ci seen wet. Loola it ñu xam la leen ca war rek mooy jàpp ca kenn ku nekk nanga ko mane rek te Yàlla tax, ndax suñ borom moo wax ci alquran in tuqridullaha qardan hasanan, bu fekkee lebal ngeen seen borom bor bu rafet, sunu borom dana leen ko fay, te bu leen koy fay daf leen koy fulal. Bu ko defee wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu indallah wa xayran wa a'zama ajra. Bu ko defee loolu ñu ngi koy fàttali bu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo teew ci barab bi, di ko fàttali itam ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkk ci gox bi, ñoo xam ne sampub suñ borom la, téereb Yàlla la, di ndénkaane bi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo xam ne ñun jullit yépp la ko dénk, digal nu itam ñu jottali ko njabootug jullit ñépp nu ko waay mane rek, di itam toolub Cheikh Ahmadou Bamba Abdullahi wa xadimi rasuli sallallahu alayhi wa sallam, doon ab toolam boo xam ne ci la masa bay. Bu ko defee ñun ñi nga xam ne ñooy ak njabootam te daara ji nekk ci suñu côté itam, ñoo xam ne rek ñu ngi ci pegg rek toolub Cheikh Ahmadou Bamba, bu ñu ciy góorgóorlu bu baax rek ci mu bañ a booy, di ndénkaane bi Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di téereb suñu borom subhaanahu wa taala. Bu ko defee loolu lépp rek ñun ñëpp rek ñu jàpp ci nu ko waay mane rek insha allahu mu jàpp ci. Bu ko defee kàddu yooyu lañ doon jiital rek di jox Sëriñ Moustapha kàddu gi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ci ñu di ko jàng ak di ko jàngale ak itam di ko bind, yar ci ay nit ñu bari, sancloo leen ay dëkk, ñu wëlbati ko di jàngale alquran ak di ko jàng ak di ci yare ba yaatu lool ci réew mi. Bi nga xam ne Yàlla dogal na ci zahir mu wan ñu ginnaaw itam, njaboot gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi, loola rek la ñu wéyal. Gis nañ Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Amin, Sëriñ Abdullahi borom dër bi, Cheikh Abdoul Ahad, yooyu ñëpp nekkoon nañ ci jàngale ak yare, sant ay daara ñuy jàngale ak yare ak di ko bind. Ba Cheikh Abdoul Ahad, gis nga bi mu dikkee ni mu def, dafa egg ci wutal ko kër muy daaray kaamil, mu am këru boppam boo xam ne alquran lañu fay bind, di ko fa ñoŋal, di ko fa denc, liggéey ci liggéey bu yaatu. Ba ni Cheikh Abdoul Qadir ñëwee, ba ni nga xam ne la Cheikh Salihu Mbacke alayhi akbar ridwanullahi ñëwee, liggéey ci moom liggéey bu yaatoo yaatoo yaatu ci ndaw ñi, ci jàngal leen alquran, génn dem ci àll bi sañ ci ay daara yu bari, jël njaboot yi mu bari lool ñoo xam ne am nañu yéene ci seen njaboot jàng, te xañ na amuñu ku leen jàngal wala lañu war a fay ngir ñu jàng mënuñu ko. Waaye moom mu ñëw laaj ndaw ñëpp, sanc leen ay béréb yu ko mate, yor leen yor bu mucc ayib, daara yi fees dell waaye di riir ci alquran, ñu di ko jàng, di ko mokkal, di ko bind, di jàng itam xam-xam. Sëñ Saliou liggéey ci liggéey bu ràññiku, bu ràññikoo ràññikoo ràññiku, ba mujj sos ay daaray daaray daara yu dul jeex yoo xam ne ci daaraam yooyu la ñu sosoo. Liggéey boobu mooy wéy di dox di dox di dox ba jamono ji ñu nekk nii. Kon gis nga ni ci la sëriñ bi nekkoon, mu dellu ca lam demoon rek, bustaani huwa alquran, alquran mooy sama tool. Waar woowee nag wàcc ko ba lim delloo ci boromam subhanahu wa taala ci zahir, njabootam gi ca loola rek ca la ñu nekkoon ba ci kii fi nekk muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Loola itam ci la yoonu murid nekk. Defe naa dañu yor ci ay daara doo ko fekk fenn. Loole nag moo dox di dox ba sabab suñ bisub tey bii. Sëriñ Fadilu mi bokk ci yoon wi, juddu ci yoon wi, ci ndey ak baay, jàng alquran fii ci Ndar ba sun borom subhanahu wa taala defal ko tawfeex mottu ko daara Sëriñ Mor Diop radiyallahu anhu. Yàlla na ko sun borom dolli ay leer fa mu tëdd. Wóor na ma ne jotaay bii dana ci bég, ndax lii ak njëmbatam la, mbir la moo xam ne moo ko jiwoon ba sun borom saxal ko ba mu egg fii tey. Fa la xamloo alquran, jàng na fi it xam-xam ba sun borom defal ko tawfeex, xelam ak xolam jëm ci taxawal lu mel nii. Mu nekk ci at yi yëpp ba Yàlla dogal tey ñu am yéene yi sampaat samp boobu fii ci Louga, fas yéene fee taxawal daara joo xam ne daaray alquran lay doon ak xam-xam. Ñi ci toll ci jàng alquran dana leen jàngal, bu ñu wattoo alquran it ñi ca toll ci jàng xam-xam dana tàmbaleeg ñoom am njàng ci lañ war a xam ci seen diine ba seeni mbokk di leen soxla ngir ñu jëm ci leneen, ndax loolu lépp sunu borom dénk na ko ci coobareem. Yàlla ko Yàlla barkeel te saxal ko te yokk ko. Kon yéene ji ñu am fii tey mooy tegu xeer ngir tàmbali béréb boo xam ne daaray alquran lay doon, ngir jàngale fa alquran ak xam-xam. Di ci soññee, di ci fàttalee képp koo xam ne ittiwoo ngaa lebal sa borom, ci ni ko sëñ Mouhamed waxe léegi, suñ borom moo ne ana kan moo may lebal ngir ma fay ko, te man ba ma koy fay dama koy ful. Noonu la ko suñ borom waxee, man yuqridu llaha qardan hasanan. Lebal Yàlla nag bokk na ca gis lu jëm ci Yàlla nga mën caa def sa xalaat wala sa ñaq wala sa doole ci gépp wet goo ko mane. Loolu ñu ngi ci woo mbokki jullit yëpp ak fu ñu mën a nekk ci àdduna tey dégg suñu kàddu. Daara la joo xam ne ngir Yàlla rek moo tax ñu taxawal ko, ak yonent bi ak Serigne Touba ak mboolem mag ñu baax ñi, ndax seenub liggéey la woon mu nekk ci.
Ngir bay ci. Kon ñoom rek lay liggéeyal. Kon ñoo ngi ciy woo ñëpp. Ki nga xam ne ñaan la man sax, ñu ngi sàkku mu ñaanal ñu suñ borom def ci tawfeex ba mbir mi egg fu kawe njort, ba njaboot yu baree baree bare watoo fi alquran te jële fi xam-xam, te suñ borom nangu lépp te gërëm la ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Ñi nga xam ne it ñoo nekk di jàng alquran te toll ci muy xale yi nga xam ne ñoo doon yëkkati léegi kàddu yi alquran, ñi ngi ñaan suñ borom gën a niit seen xel, gën a ubbi seen xol ba alquran yomb leen ak ñeneen ñu leen fi fekk si ñëpp. Ñi nga xam ne itam teew nañ fi tey ay jàngalekat, ñu leen wax ne alquran féetewoo di ko jàng ko jàngale, xam nañ ne lu diis la, lu jafe la, ndax soo ko defee te bëgg koo jox àqam mooy yaa ngi ci xalwatu, tëj nga sa bopp, ndax lu bari ci ak jot dootoo ko am bu fekkee bëgg ngaa def résultat ci la ngay def. Ndax xale yi buñ jàngul it yaa ngi war a nekk ak ñoom ngir yar leen. Kon liggéey bu jafe-jafe la, bu metti, da nga di toog ay jataay yu yàgg yu metti, da nga wax ba sonn. Loolu lépp nag li muy metti metti, yiw wi ak leer gi ak ngërëmal Yàlla ci nekk moom moo toll noonu. Ndax ñi nga xam ne ñoo tànn di jàng xam, di jàng alquran ak di ko jàngale, suñ borom moo wax ne ñooñu ñoom ñooy ñi gën ci kaw suuf. Xayrukum man taallama alquran wa taallama xayru, ki gën ci yéen mooy ki jàng alquran ba xam ko, wëlbati ko di ko jàngale. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne buñ ne woon ñan ñoo gën ci kaw suuf, ñoom mën nañu yëkkati seen loxo te kenn du ko weddi. Doole ci suñ borom waxaat ne ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñooy samay xejji bopp. Soppe Yàlla yi bari na lool, waaye ñu Yàlla soppaatal boppam ba jegel leen boppam mooy ahlul quran. Ahlul quran ahlullahi wa xaasatuhu la wax. Kon loolu ay cër yu màggale yu kawe nag yoo xam ne munta yomb, moo tax li ci nekk lépp ci coono nekk ci, waaye ñu gën koo muñ te gën a góorgóorlu te xam ne liggéey ba nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yan woon ak yonente yi ko jiitu woon, loolu moo tege ci seenu loos. Al ulama warasatul anbiya. Kon liggéey boobu mënta yomb, waaye Yàlla na ko Yàlla woyefal ci mboolem ñi ko féete woon ñëpp, mboolem ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci jàng ak jàngale. Yàlla na suñu borom dolli seenu wér, dolli seenu man, seen kàttan ci zahir ak ci baatin, bañ gën koo mën a taxaw bu baax, te lépp luñ ca def Yàlla na ko suñu borom nangu te gërëm leen ci mbaaxam ak yërmandeem. Xas na guddi ndax waxtu bi dañoo jàppoon ne sax programme bépp ginnaaw tàkkusaan lay yem, ñu xaw a am retard ba mu egsi fii, moo tax ngi gàttal kàddu yi rek di sant ñëpp te di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
Gannaaw bi sant Yàlla, julli si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mbokk yi nga xamante ni si fekk na leen si jataay bi. Koo xamante ni si xam nañ sa tur, nuyu nañ la. Kun xamul sa tur tamit nuyu nañ la. Ahlu Mbàkke ak ahlu Mbusoobe, ñoom ñëpp ñu ngi si jataay bi. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen nuyu baax a baax, da di leen sargal, tey bég si ñoom, di kontaan si ñoom, si taaral gi nga xamante ni si taaral nañ ko jataay bii di jataayu alxuraanul karim, di jataayu daara. Yàlla na yàgg. Kon yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax te di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu tamit sun magum daara bi nga xamante ni si fekk nañ ko fi, mooy imaam Mouhamad Lo, nga xamante ni si dañoo jiitu rek, waaye ñu nag moom ñoo waroon a bokk délégation. Kon moom tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko ziar. Di jagleel nuyoo nag sëñ Fallou Niass mi nga xamante ne si sancu lislaam bii nii moo ko sabab te moo ko fas yéene taxawe. Ñu ngi koy nuyu moom ak ay bokkam ak ay xaritam ak ay dëkkandoom ak ay dongaam ak ay parents d'élèves am. Ñoom ñëpp nuyoo boobu ñu ngi koy teg sa loxo yow sëñ Fallou, nga jot li ko si bokk yëpp. Tey nag ñu ñëwoon si turu sëriñ daara yi, ànd ak sëriñ Ibrahima Dramé mi nga xamante ne si mooy saytu département bi, ak sëñ Ma Anta Diop mi nga xamante ni si Mooy trésorier bi, ak tamit sëñ Alioune Diop mi nga xamante ni si moo yor wàllu organisation bi, ak sëñ Alioune Ngom mi nga xamante ni si moo yor communication wu région bi, ak sëñ Ibrahima Sëy mi nga xamante ni si ma nga jóge ba Ndar, di kenn si ñun, ànd ak ñun si délégation bi. Xam naa samay kàddu moom fi ma koy tàmbalee muy jégglu bu baax a baax a baax a baax a baax sëñ Fallou, ndax jataay boo xamante ni si yaa fa waroon a jëkk, yaa fa waroon a mujj, boo bàyyee ba mu catee, loolu nekk na loo xamante ni si gënaluñu. Ngant nag moo ñu xawoon a dab ak ay xat-xati jamono, ak tamit kilifa goo xamante ni si moo ñu tënkoon, di sëñ Seer Mbay, di sunu waajur, nekk xalifa maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbay. Am nit ñu bëri dikk doon jaale si sëñ Youssoufa Mbay mi nga xamante ni si fu moo bàyyi ko bu yàggut. Loolu moo waral suñ tardement, waaye du suñ coobare. Di nuyu tamit sëñ Badara Wade mi nga xamante ni si moo jiite Ànd Sàmm Jikko Yi fii si département bu Louga. Kon sëñ Fallou, ñi ngi jéggulu tardement bi bu baax a baax a baax a baax. Xamaa kàddu yi fi jotee, yi fi jot a jib, fekkewuma ko, waaye kàddu yi may rafetlu la, ndax mbokk yi fi teew ak kanam yi fi teew, jàpp naa ne fu ñu yëkkatee seen kàddu rek, luy jëmale lislaam kanam la, luy jëmale alxuraan karim la, rawatina daara. Kon ñu fi jot a yëkkati kàddu yëpp, ñi ngi ñaan Yàlla seen kàddu gën a barkeel ba ñi ko doon dëgtal ñu man koo jëfe. Bu ko defee nag, jataay bi moom, comme jataayu daara la, comme jataayu alxuraanul karim la, comme jataayu ndaw la loo xamante ni si dafa engagé wu ngir liggéeyal alxuraanul karim. Ndax sëñ Fallou mii kat, ku xool jëmmam ji da nga xam ne ndaw la si zahir, waaye nag mag la si baatin. Ndaw la tamit si zahir, waaye tamit mag la si dox si yoon wi nga xamante ni si mooy yoonu lislaam, yoon wi nga xamante ni si alxuraan moo ko leeral. Nekk na tamit koo xamante ni si ku ni bégee la, ndax ndaw bu fekkente ni si yu bëree bëree bëri da laa soxla, bu ko neexoon mu nekk ab commerçant, bu ko neexoon mu nekk ab moodu moodu, bu ko neexoon tamit mu nekk ab businessman, bu ko neexoon daal yu bëree bëree bëri yi nga xamante ni si mooy tax adduna yi ndaw jag, bu ko neexoon mu nekk sa. Waaye Yàlla xiir ko si téere bi, xiir ko si daara, ba fi mu jot a jaar si daara lépp wax na ma ko, si ab kër ñu abal ko ko luyaas, ba tey jii nii mu fas yéene samp barabu boppam. Kon loolu nekk na loo xamante ni si yokkute lislaam la, waaye tamit mbégteem lislaam la, waaye tamit mbégteem sëriñ daara yi la. Ndax sëriñ daara yi kat, liy dalal seen xel mooy ndaw ñi ñu gestu leen, gis leen ñuy taxawalaat ay daara. Loolu mooy dalal xelu sëriñ daara yi. Waaye fekkoon ni mag ñi rek ñoo si nekk di karkari ak seen i bejjaaw ak seen yaram yuy metti, kon seen xel du dal, ndax dañuy jàpp ne buñ fi jógee liggéey bi mën naa taxaw, te liggéeyu daara wër na taxaw. Kon buñ gestoo gis ndaw ñi ñu fas yéenee songu liggéey bi, fas yéenee samp samp yu bees, kon loolu mbégteem képp kuy sëriñ daara la, te assurance la si liggéey bi. Kon sëñ Fallou, nekk gii nga nekk ndaw, fas yéenee sóobu si toolu lislaam muy alquranul karim, ñi ngi la siy ndokkeel bu baax a baax a baax, waaye tamit ñi ngi la siy ñaanal, waaye tamit ñi ngi lay bëggee bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndax kat kuréel bu mu manti doon, boo sañoon say ndaw da daan dox si la nga daan dox. Boo xoolee fecckat yi, lay seen mbégte ñoom mooy ñu gestu di gis ay ndaw yoo xamante ni ña ngay jàng fecc, ngir boo ëllëgee am fecc maanaam mën a bañ a dog. Yàlla nu si Yàlla musal. Làmbkat yi tamit, buñ sañoon jamono ji nekk ñi ngi am ay écrits yu bees, ay ndaw di sa tàbbi, ngir maanaam métier mi ñuy wax làmb bañ a raaf si réew mi. Métier mu man doon tamit noonu lay dem ba si parti politique yi sax, da ngay gis ñu naan ñii ñooy ndaw ñi, ñii ñooy jigéen ñi, ñi ñooy mag ñi, ñooy nangam ak nangam ak nangam. Comme nag ñooñu ñoo nekku si dara ba tax ñuy doxee noonu, di bëggee seeni ndaw, di leen dëgëral, di leen encouragé. Kon l'islam moom nan na war a def ak ay ndawam? Kon bépp ndaw boo xamante ni si da ngaa nekk ndawal l'islam, bépp ndaw boo xam ne da ngaa nekk ndawal daara, parce que yéene soobu si liggéey bi, duñ mën a def lu dul bëggee la. Ndax sëriñ daara yi nga xam ne ñooy sëriñ daara yu mag yi, nekkoon suñuy baay wala nekkoon suñuy maam, moo xam sëñ Saxiir Lo sa Kokki la, moo xam sëñ Souhaïbou Mbacké sa Touba la, moo xam sëñ Mor Mbay Cissé sa Jurbel la, nga jaar Jaamal, jaar Tiwaawan, dem ba Ndar, sëñ Mor Diop mi fi jóge bu yàggut, ñoom ñëpp ku si nekk la doon sa yéene mooy ña nga jàngal Ñu fas yéene sosaat ay daara ngir liggéey bi bañ a tardé. Ñu moom koo xar xolam rek loolu moo sa nekk. Mag mu fi mën a nekk rek nekkoon ab sëriñ daara bu mag, la doon sa yéene mooy ñii ma tàggat ban man téere bi Yàlla bi nan laay def ba sama ndono lii di daara ñu mën koo continuer. Ndax ndam li foofu la nekk. Ndam li fi mu nekk mooy daara yi tasaaroo si quartier yi, daara yi tasaaroo si dëkk bi, daara yi tasaaroo si réew mi, daara yi tasaaroo si àll bi, ba foo làmb rek muy daara. Mbégte mi foofu la nekk. Kon mag ñi lan waroon a def def nañ ko, seen jaan wàcc na. Waaye ndaw ñi tamit nga xamante ni ñu mel Sëñ Fàllu soobu yoon wi parce que yéene taxawee maanaam liggéey bi, ñoom tamit gàcce ngaalaamaa ñoom. Mu des nag ñu war leen a puus ñu dem, ñu des tamit ñu war leen a dëgëral, parce que loolu tamit da see am solo. Bépp daara bu mu mënti doon, bu demee ba nekk daara ji taxaw sax laaj na dëgëral, rawatina sanc bu bees. Sanc bu bees dafa metti. Sanc bu bees laaj na ndox, sanc bu bees laaj na courant, sanc bu bees laaj na miire, sanc bu bees laaj na ay toilette, sanc bu bees laaj na ay néeg, sanc bu bees laaj na mbaar mu dongo yi di jànge. Te loolu lépp jullit yi ñoo ko war a taxawee, gaa ñu baax ñi ñoo ko war a taxawee, ñi safoo alxuraanu karim tamit ñoo ko war a taxawee. Ndax Sëñ Fàllu mii kat bu dikkee fii nii fexe ba Yàlla wërsëgale ko ab pakk te dara taxawoogu fi, munta dem sa marché ba di lijjanti lu mu ko miiree, munta dem sa marché ba di lijjanti lu mu fi tabaxee ay néeg, munta dem sa marché ba tamit di lijjanti loo xamante si donga yi daan si mën a jàpp. Kon jullit ñi ñoo ko war a gunge, jullit ñi ñoo ko war a gunge, ndax loolu mooy aaday àdduna. Àdduna ku fi taxaw ña la safoo ak ña nga xam bëgg bégg nañ si li ngay def, maanaam ñoo lay taxawu ba sa liggéey mën a àgg fenn fi. Da nga gis sax parti politique yu mag yi, maanaam seeni militant ñooy dajale di jënd ay carte di cotiser ngir parti bi bu waree def ay meeting ñu def ko sax, bu waree am caution bu muy joxe maanaam ñu joxeel ko ko. Rawatina nag kon daara, sëriñ daara yi seen daara yi askan wi ñoo ko war a tabax, askan wi ñoo ko war a miire, askan wi ñoo fa war a yóbbu ndox, ndax loolu mooy seen njariñ àdduna, mooy seen njariñ alaaxira. Ndax sadaxa jaare ba sa gën mooy sadaxa jaare bi nga xam ne da koo def si alxuraanu karim. Tabax teen baax na lool, sadaxa jaare la, ku ko def Yàlla dana la fay. Maanaam muul ab téere sadaxa jaare la, ku ko def Yàlla dana la fay. Jëmbat ak garab sax sadaxa jaare la, ku ko def Yàlla dana la fay. Waaye sadaxa jaare bi nga xam ne moo féete kaw sadaxa jaare bu dul moom mooy fexe ba taxawal daaray alxuraanu karim sa loxo dem sa. Ndax alxuraan mooy seefu lépp, ni Yàlla tiimee lépp, yonent bi tiime ko lépp, alxuraan tiime ko lépp, daara noonu la tiimee leneen lu dul moom. Lu fi baax rek daara, kun fi màggal tamit daara, kun fi sukkal di la raamal daara, kun fi jox addiya daara, kun fi wuyoo sa sant daara, ku fi yónni sa moroomu baay daara. Kon daara garaat yi muy takkal nit, leneen lu dul moom mënu koo takkal nit. Kon def si sa alal du yem ak nga def ko si leneen lu dul daara. Kon jullit yi nan góorgóorlu bu baax a baax a baax bay tàbbal seeni ñaq si barab yu mel nii, ndax kat lii dong moo mën a fenloo Iblis. Iblis ba mu ne Yàlla fa bi maa aghwaytanii la aqudanna lahum siraatakal mustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aksaruhum shakirin. Iblis ba mu joxar bee Yàlla wax ko loolu, la mën a fanq pexe Iblis mooy daara. Iblis kenn dong moo mën a dox digganteem ak jaam ñi ba du leen réeral mooy daara. Yonent bi tamit li mu fi andi woon kenn dong lenn dong mooy tax du far, muy taxawu alxuraanul karim. Te taxawu alxuraanul karim moom li si daara man keneen mënu ko. Kon jullit ñi dafa mel ne buñ bëggee seen lislaam di jëm kanam nan taxawu daara. Jullit ñi buñ bëggee noonal yonent saa salaam keroog bi mu fi bàyyi ko ne balligu anni wala aaya daan ne fal yuballigh ash-shaahidu minkum al-ghaa'iba, buñ bëggee ndigal loolu di sax ba faw nan taxawu daara. Loolu dong moo fi nekk. Leneen lu dul loolu buñ ko defee yonent bi li mu bëggoon si ñun du ko am, yonent bi tamit li mu bëggoon si diine ji du ko am. Mbon gu bon gii nga xam bi si biir réew mi tamit li mën a dox digganteem ak askanu Sénégal ba mu génnee bitim réew du ak si xolu jaam ñi mooy fexe ba daara dëgër dong. Gone yii de bu fekkente si nin mel Si leen continuer, ñu jox leen sëñ Fallou mu leen jàngal alxuraanu karim. Jépp mbon gu mën a jóge bitim réew dana leen fi bàyyi, parce que dafay fekk lu ko ëpp doole, dafay fekk lu ko ëpp doole. Alxuraan mooy gànnaay gi nga xamante ni si moo ëpp doole gànnaayu noon bi. Beneen gànnaay bu jéem a gànnaayoo ngir faagaagal noon bi, amuñu ko, mënuñu ko. Leen dong lan mën a jël dox mu dox suñu diggante ak noon bi ba du mën a yàq suñu pas-pas, muy alxuraanul karim. Leneen lu dul moom mënut a nekk. Côté bu manti doon, ñooñu ko ëppale, ñooñu sa gën a xariñ. Lenn dong la leen ëppale, muy njubug Yàlla gi nga xamante si da ko jaar si alxuraanu karim, muy daara. Kon sëñ Fallou, Yàlla la Yàlla dëgëral. Sëñ Fallou, Yàlla la Yàlla taxawu. Sëñ Fallou, Yàlla Yàlla barkeel liggéey bi. Yéen mbokk yi fiy jot a nekk tamit, foofu waaye dem na yóbbaale ne kat am na daara ju bees juñ sañc si quartier bii di Daaru Salaam. Daaru Salaam, loolu ñëpp si war a dox, ñëpp si war a wax, ñëpp war a góorgóorlu tamit pour mu taxaw. Ku si mën a def sa 200, na nga ko si def. Ku si mën a def sa 1000, na nga ko si def. Ku si mën a def sa tonne ciment, na nga ko si def. Ku ko mënut tamit te gis ku ko man, na nga ko ko joxañ. Maam ku ko gis, ku ko mënut te gis ku ko man, na nga ko joxañ barab bi. Ndax lislaam loolu moo koy dëgëral. Maam lislaam loolu moo koy dëgëral. Bu ngeen gisee daara yu mag yi jafe-jafe yu bëri maanaam wàcc leen, loolu leen sa dimbale mooy danoo am ay ambassadeur si koñ yi, am ay ambassadeur si dëkk yi, am ay ambassadeur si biir réew mi, am ay ambassadeur bitim réew. Maam loolu moo mën a dëgëral daara. Leneen lu dul loolu maanaam mënut a dëgëral daara, parce que sëriñ daara bi ak jotam donga yee ko moom. Koo xamante ni si da ngay xëy suba di jàngale ba midi, gont 3 heures di jàngale ba 6 heures, buñ jullee timis ngay jàngale ba gee, boo yeewoo jël 4 heures du matin di jàngale ba na salaatu xayru mina nawmi. Kooku fo noom loolu lijjanti ji mënoo lijjanti dara de, mënoo lijjanti dara. Il faut nga am ay tànk si biti, am ay loxo si biti, am ay lamiñ si biti. Loolu dong moo mën a sottal mbir mi. Loolu dong moo mën a sottal mbir mi. Léegi nag man fi may tàmbalee mooy parents d'élèves yi nan nekk fondement daara ji. Yéen ñi nga xamante ni si yéen a jox sëñ Fallou Niass seeni doom, na ngeen nekk fondement daara ji. Nan ngeen koy nekke? Ku si nekk na jàpp loxol moroomam, ngeen takkatoo nekk benn, ku dikk fekk leen si. Fi toll nii normalement kuréelu parents d'élèves daara yi sëñ Fallou moom dafa war a tàmbalee liggéey. Bu tàmbalee liggéey nekk ab kuréel, bu dee 10 baax na, bu dee 100 baax na, bu dee 200 baax na, ñu takkatoo nekk benn. Weer wu nekk lu waay am joxe. Bu ñu jaay ay carte si dëkk bi, ñu wëndeelu jaay ko. Bu ñu seeti borom doore yi, ñu wëndeelu seeti leen. Loolu moom nekk na loo xamante ni farata la si parents d'élèves yi. Jigéen ñi tamit, ñi nga xam ne ñoo fi jot a nekk, moo xam juróom lan, moo xam 10 lan, moo xam 20 lan, moo xam 50 lan, nan takkatoo nekk benn, def seen kuréel, parce que yéene taxaw daara ji. Waa koñ bi tamit ñu am solo lan si daara ji. Waa koñ bi ñu am solo lan si daara ji, parce que ñoom ñooy ansaar yi. Bépp daara bu mu manti doon, fu ko waay mën a sanc, am muhaajir nga, koñ ba nga dëkk ñooy ansaar yi. Sëñ ma saxir loolu noonu la jàppe woon waa Kokki. Keroog ba ko maam Cheikh Mbaye yabalee bisu gàmmu, ne ko demal Kokki, ku dikk nga jàmb nga jàngal ko te Yàlla tax. Keroog moom am muhaajir la, ay ansaaram ñoo doon waa Kokki ñu dëkkee woon Kokki. Te ansaar moom ku ko nekk fu muhaajir dugg dëgg fa dugg. Kon na ngeen si góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ñu ngi may soññ si waxtu wi, waaye daal lii daal lu ma ñor la lool daal. Ñu jàppale sëñ Fallou, jàppale ko si ñaan, jàppale ko si xalaat, jàppale ko si dox, jàppale ko si wax. Yàlla Yàlla barkeel. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Di ñaan njëggal kilifa yi nga xam ne ñu ngi fi tey teewlu, ñu ngi leen di jéggalu rek kàddu yi, ndax wax ci sa kanamu kilifa dafa jafe, waaye bu ànd ak ndigal rek ñu mën ñoo jéggal, ndax ay kilifaanu feebal. Man ak Cheikh Mbacke Niass, nga xam ne Alaaji Jibi Caam mi nga xam ne mooy njiital askan wi, ñoonu moo nu yebal si fii ngir ñu teewal leen fi. Maaleykum salaam. Su ko defee, li ñuy njëkk a jiite suñuy kàddu rek, li ñuy njëkk a jiite suñuy kàddu mooy sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo liggéey ci alxuraan lu tax Tey jii ñu mën a toog fii di wax waxi alquran. Réew mi ñu nekk, képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci alquran ak foo ko mën a liggéeyee ak noo ko mën a liggéeyee, war ngaa sant Cheikhul Khadim, ndax su du woon ak moom kenn du ko tal. Su du woon ak moom tey jii àdduna sépp Sénégal ñoo raw, ñoo jël raw gàddu ci alquran, te loolu Cheikhul Khadim a ko liggéey. Démb rek ñi ngi wax wàccaayu 5 septembre ca Ndar, 3000 kaamil ak nangam jàng nañ ko, loolu amul fenn. Kon sant Cheikhul Khadim mi nga xam ne moo liggéey lu tax tey jii ñun ñëpp ñu ngi nab leb ci alquran. Te wax naa leen ne leen raw gàddu gi ci alquran Sénégal la ko jël ngir Cheikhul Khadim. Kon képp kuy liggéey ci alquran ci Sénégal, xaw tuuti ma ne àdduna sax, war ngaa sant Sëñ Tuubaa. La ca dolli ko mooy ñu ñaanal kii fi nekkal, ki ko fi nekkal muy Sëñ Muntaxa ibnu Cheikhul Bachir, mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Xaw tuuti ma ne kenn ku ne war ngaa mën a xool sa digg ak sa borom, jël ca donte ay fan la, ñu dajale ko dolli ko Sëñ Muntaxa ndax mu gën fee yàgg. Kon ma ñëw ci li nga xam ne moom la ñu yebal si fii, muy suñu kilifa yi ñu fi yebal si. Dañoo wax ne kéwél du tëb doom ja bët. Sëñ Fallou Niass li nga xamante ne bii nàmp na ko di ko dund ba tey jii, ba tey muy naal daara alquran, da koo donn. Alhamdulilah rabbil alamin, suñu borom sant nañ suñu borom bi nga xamante ne suñu askan wi ci alquran lañ tàmbalee, fa lañ yem, mosuñ koo génn, muy ci maamam, ci baayam. Am na ci ay jaloore yoo xam ne sunu maam yi def nañ ko ci alquran, ndax sunu maam Sëñ Abdou Lahad jox na ko kaamil, mu di ko jàng ba Sëñ Abdou Lahad bég mbégte moo xam ne mbubbam la fab xëpp ko ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mën nañ su ko wax fii. Kon Fallou Niass lii mu def da koo donn ci ay baayam ak ci ay maamam. Kon naka jekk sunu askan ci alxuraan lañu mës si dund. Baye Jibi Caam nag dolli ci ne gannaaw ci sunu askan la bokk te njëkkewu ko, ndax am na ay magam yu bari yoo xamante ni am nañu daara fu ne, Tuuba ak Ndakaaru fu ne. Nee na nag gannaaw njëkkewu ko, ay magam fa ñu jaar, mbokk yi jaar fa ak ñoom, moom mi itam incha allahu taala fa la mbokk yi jaar ak moom, mooy ànd ak moom taxawu ko ba daara ji nekk jëmmi daara di dox kem ni nga xamante ni ay magam noonu lañ taxawalee daara ba ay daara yi dox. Nga xam ne ñun ñii ñëpp suñu doom ci daara yooyu yëpp, ba ci daaraam ji sëñ bii toog bokk ci délégation bi doomam ngi fi, keneen noonu keneen noonu. Kon noonu rek lañ koy jàppalee. Bu weesoo loolu, kaddu yi nga xamante ni mooy kaddu Alaaji Malick Ndiouk suñu wéyjur, nga xam ne liggéey bi lépp ci loxoom lañ ko teg, moom itam wax na ne daara ji 16 mètres la sur 20. Sëñ Fallou naan la fi juróom-benni néeg ak mbaar mu ñu jànge ak yi nga xam ne yëpp moo war a am ci daara. Kon nee na loolu yitte ji nga xam ne waxoon na ko, defoon ko ca keroog bi nga xamante ni bokk yi yëg nañu naal bii muy projet bii, te bokk yi am ci ñoo xam ne jëf nañ ca. Nee na mi ngi xamul ñëpp ne na mel ne defaguñ dara, ndax bu fekkente ne bi pàkk bi doon na pàkk, jënd nañ ko ba mu leew ko doom, mu dugg ci moomeelu alquran. Li ci des ku ne gis na ko. Te nee na tegu xeer ci daara alquran yàgg naa am Sénégal, waaye nag am na ci yoo xam ne yegg nañu, am na ci yoo xam ne yegguñu. Waaye nee na bii moom dafa bëgg mu bokk ci ñi nga xam ne yi ci yi nga xam ne day yegg, nga xam ne nag ni déwén bi ñu fi toogee di fàttaliku ne daaw ci bis bii lañ doon teg xeer wi, nga xam ne fekk lépp mat. Kon Baye Malick Ndiolane mi ngi koy sàkku ci ñëpp, ci mboolem bokk yëpp. Gannaaw nga xamante ni bokk yi li ëpp ci bokk yi ñu ngi ci groupe WhatsApp yi, su ko defee kenn ku nekk comme ñu ngi koy def en direct ci groupe yi, koo xam ne ki dégg nga kàddu yi, xam ne Baye Malick nee na nañ jàpp ci daara yi sëñ Fallou Niass ji. Te jàpp ci daara yi sëñ Fallou Niass mooy lan? Mooy jàpp ci liggéeyu mag ña, maam Maro bu Njóog, dégg nga, Baye Malick Ndak Niass, Baye Omar Ndak Niass, ñoom Baye Faati, ñoom ñëpp seen liggéey jàpp ci daara ji mooy jàpp ci liggéey boobu, jàpp ci liggéey bi mooy jàppale leen. Kon daal kàddu yi mu néew ko bari, loolu laa bëggoon a wax. Su ko defee ñu xam ne Cheikh Abdoulaye waxoon na ne lu wax baree kon na ko amee njëriñ.
Te nee na wax lu ñëpp xam, wax ca tuuti doy na. Mbokk yi daal, nañ xam ne daara ji sunu daara la, nañ ci taxaw balaa nëgëni doon mu sotteeg jàmm ci barkeb Cheikhul Khadim. Kon maa ngi leen di jégalu ci kàddu yi, jërë ngeen jëf.
Julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nu ngi nuyu ñëpp di jéggulu ci yeex a ñëw gi nu yeex a ñëw fii, ndaxte ñi yor organisation bi teel na noo déplacé wu ñëw yëgal nu ko, te bokkoon na lool ci seeni mébét nu teel fee ñëw. Waaye Yàlla def bi nu xëyeeg léegeet nu nekk ci ay xat-xat ba léegi nii génn gunu ci ne ay kilifa yu nu seet si woon moom la nu bàyyi ca kër ga door a ñëw ngir teewe si lii. Waaye di sant Yàlla bu baax bi mu nu boolee ci sos gu ñuy sos lenn te mu nekk daaray alxuraan, mu nekk lenn ci kenoy diine, te mu bokk ci li nu wax ni taal la bopp bu xasee tàkk dootul fay. Mën naa giim nag, waaye damay dégg yenn mag naan daaray alxuraan du fay, mën naa giim ba sori waaye du mas a fay. Sëñ bi doon wax léegi, mel na ne bi muy jeexal loolu la wax ni sëñ Fallou Niass maanaam dafa tàmbalee fu sori ngir moom mu ñëw di samp daara fii. Yàlla def nag daara ji fi mu koy samp mu bokk ci gox bi nga xam ni ñun noo ko jiiteendi. Kon boog dañu ci am mbégte bu fekkente ni am na lu yokk ci sunu commune te nu koy tudde loo xam ne nii alxuraan la, te mu am dayo bi mu am ci diine lislaam. Ndaxte nag tey bu fekkoonte ni baas bi dañu koo baas leneen nit ñëw invité maire, bu doon lu safaanoog alxuraan, bu doon ak tànn béerit, maire amul sañ-sañu bañ caa teew ndaxte moo jiite askan wépp. Kon bu amee ñoñ danoo ñëw te ñun mu tege ci sunu kaw, nu war a participer wala du war a jiite li nga xam ni mooy yar ak tàggatu xale yi nekk ci commune bi, am ku ñëw def fi lu toll nii, dafa mel ni ñun lay jàppale. Ñun noo war a seet kon naka la ñu war a mën a jàppe ci loolu. Xanaa di wax rek ni comme li sëñ Njaga wax, alxuraan moom ni ma déggee nu koy wax, dafa am ku ko yor di ko sàmm, ku ko taxawal mu taxaw, ku ko taxawalul mu taxaw. Waaye parti bi nga xam ni mooy sunu wàll ñun doomu aadama yi, muy organiser ni nu koy taxawale, kooku laa doon soññ sama bopp, di soññ sëriñi daara yi ngir nu gën koo taxawaat laaj ko. Du nu ko ñaan, du nu ko sarxu, dañu koy laaj. Man boo demee ca budget bi ma jiite, am na ay millions yoo xam ne nii ñi dëkke ci commune bi tey football ñoom la ñu ko fa bàyyil. Am na yeneen millions yoo xam ne nii li ñu tudde culture, boo gisee ña koy def ay tama la ñu yor ak i sabar, kooku moom la ñu ko fa bàyyil. Kon yaakaar naa ni day nekk ci ñi jiite gox yi ak ñi nu jiite nu jéem a organiser wu ba kuréel yooyu nu fay bàyyil ay millions, daaray alxuraan nu ko fay bàyyil ay millions, nga xam ni kenn du ko sañ a bañ. Du lu nuy sarxu, du lu nuy ñaan, du lu nuy dara, mais seen àq jalu ju fa nekk. Li tudde tey li nu jiite tey muy collectivité locale, du tudde ko démembrement de état, nga xam ni Sénégal tey bu nu ko doon séddale ay commune la ba mu jeex. Maanaam tey bu commune bu nekk bu nu ko doon dëggub cër, bu jeexee mooy Sénégal jeex na, dara desatu fa. Te loolu xaalis ya fay nekk, benn bu fekkente ni collectivité bi moo koy wut, ci turu askan wi la koy wut. Bu dee loo xam ne nii ay fonds yu muy jot la, ci turu askan wi la koy jot. Te bu ñuy séddale du ñu gis wàllu daara. Kon nanu seet ñi ko war a laaj ak ñi koy joxe, nu nu war a organiser ba loolu nu mën ko jot. Ndaxte day néew lool. Boo demee ci ndaje bu mel noonu, bu ab séminaire amoon léegi, nu nan xool benn rubrique boo xam ne nii dafay financer séminaire, nu ñëw fii di wax lu toll ne daara, nga xam ni doomi askan wi yépp lay jël. Su ma neexoon suba suba sama doom bokk ci. Kon loolu mooy wane ni ki taxawal daara ji ëppalewuma ci. Kon boog yaakaar naa ni war na noo xool nu nu organiser woo ba cër yooyu nu di ko laaj. Waxuma nag nu di ko ñaan wala dara, mais nu exiger Ni leen lii dellu nu ko jox daara ko moom. De toute façon man nu askanal ma ci daara moom laa gën a yoyoo, moom laa gën a bëgg nu askanal ma ci maire. Maa ngi ñaan bu fekkente ni waa daara ñi na ngi laaj loolu ak di ko taxawu, ña koy def bokk naa ci ña koy jiite ngir loolu nu mën a jot seen àq jooju. Xanaa nag di soññ sama bopp, incha allah maa ngi wax waa daara ji, incha allah dinaa ci jàpp, dinaa ci jàpp bu baax ci jamono ju ma xamee ni lii mooy seen priorité, loola dinaa ci jàpp. Dinaa jéem a ga sama bopp, forcer sama bopp ba jàpp ba am lu nekk lu significatif, maanaam nekk lu am solo. Waaye may soññ sama mbokki daara yet bi ma déggee nag ñu ni tonu ciment, tonu ciment boobu nan leen boolayaat daara laa yor nag ñun waa daara yi pour nu gën koo yokk tàmbalee. Xam naa daanu ko yokk sax, mais nu tàmbalee lu ëpp loolu, ndaxte tàmbali dafa am solo ci am mbir, tàmbali dafa am solo ci am mbir. Ba tax na daal bu fekkente ni waxuma ci côté mairie bi, mais en tant que ku bokk ci waa daara ji, bu fekkente ni suba la ñuy tàmbali construction yi, bu subaa sunu tonu boobu ñun waa daara ji danaa ci yokk 2 ton muy ñett. Waaye nag waa daara yet nanu defaat effort nu gën ko yokk tuuti. Maa ngi jéggalu ci kàddu yi, am mbir moo xam ni dangaa ñëw xaw a tardé tuuti, waroo jël parole bi xaw ko monopoliser, te la ngay wax lépp it mën naa am dëppoowul ak daara, dangaa indi say wax rek di wax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ko ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar yéen ñëpp. Sëriñ Fallou Niass nag nee na mi ngi sant bu baax a baax waa Kayel gi nga xam ne fa la daara ja nekkoon, Kayel Travaux. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci taxawaay bi ñu ko taxaw ca daara ja, di ca jiital soxna Asta Mbay ak sëriñ Basiiru Gueye. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ca daara ja, ak mboolem délégation bi nga xam ne ànd na ak ñoom ñëpp. Mi ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziyaar yéen ñëpp. Gannaaw loolu nag damay wax ci kàddu njabootu Baye Omar mi nga xam ne moo jur Sëriñ Fallou Niass mi jur ñu, ñuy ay magam. Mu nekk rakk joo xam ne wax dëgg Yàlla taxawaayam rafet na lool ci biir famille bi. Su ma nee njabootu Baye Omar nag damay dugal njabootu Baye Malick ci biir. Mu am délégation ñoom itam bu takku. Gis naa fi Sëriñ Moustapha Niass di seen mag, gis naa fi Sëriñ Khadim Niass, gis naa fi Soxna Thiama Niass. Wax dëgg Yàlla nga xam ne bu kenn teewoon rek teewal na mbooloo mépp, waaye ñoom ñëpp dañoo ñëw teew ci bis bi. Njabootu Baye Omar tamit dañ ciy jiital ki nga xam ne mooy suñu mag ñun ñëpp di taawu Baye Omar, ñu koy wax Soxna Mame Faty Niass, moom itam teew na ci bis bi. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, di sant bu baax rakkam yi mu àndal, Ami Diop Niass ak Ami Niass, ñoom ñëpp teew nañu ci bis bi. Di sant tamit ki nga xam ne mooy Soxna Bintu Dia, di mag tamit ci Fallou Niass mi, mu ànd ak ay rakkam. Gis nañ fi Soxna Boussa Dia ak Soxna Anta Dia, ñoom itam ñu ànd ak ñoom teew ci bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm. Kàddu yi may wax nag dama koy wax ci turu suñu jëwriñ, suñu mag di Seex Mbàkke Ñas. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, ndax bi suñu bàyyi génnee àdduna jaaxle woon nañ lool, waaye bi ñu gëstoo gis ko suñu kanam, fompaat nañu suñu rongoñ, xam ne fu bàyyi doon taxawoo doom rek taxawoo nañu fa. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Fallou Niass nag liñ koy wax mooy, xam nga xale moom bu jaaree fi mu war a jaar doo ko sax gërëm, da nga koy ñaanal Yàlla, ndax Yàlla bàyyi ko fi ba liñ mébét ci ñun, liñ mébét ci ñun, liñ mébét ci moom, Yàlla suñu borom def mu fekk ko incha allah. Ndax xale boo xam ne lépp lu muy taxawal wala lépp lu muy dugg balaa mu koy def dina ne kar woo la téléphone, woo ay magam waxtaan ci ak ñoom, woo ay kilifaam waxtaan ci ak ñoom. Xale boobu bu koy def du mës a dugg ci lenn loo xam ne erreur lay doon. Te sëñ Fallou ci yoon woowu dong la taxaw. Ba tax na kon sëñ Fallou, say mag ñi ngi lay sant bu baax, ñi ngi lay gërëm bu baax a baax ci taxawaay bi, di la ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom daara ji ngay taxawal ñu dem ba balaa déwén, comme ni ko sëñ Mor waxee, ñu taxaw fii di ko inauguré incha allah. Fas nañ ci yéene nag jàpp ak lépp lu ñu man, moo xam doole poos la, moo xam xel la, ak lépp loo xam ne njabootu Baye Omar mën nañ ko ci taxawaay, dinañ ko ci taxaw incha allahu rabbi. Ba tey njabootu Baye Omar, waa kër Alaaji Góora Sëy day dugg ci biir.
Gis nañ fi suñu nijaay Maam Njaga Sëy ñëw na, teewal na waa kër Alaaji Góora Sëy yëpp. Ñu ngi koy sant bu baax a baax, moom tam suñu nijaay la. Di sant daal mépp mbooloo boo xam ne taxaw nañ fii tey jii ci jotaay bi. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm. Dañoo mënul nag di wax, waaye xam nga rek ñu ngi sant daal mbooloo mi yëpp, incha allahu rabbi. Sëñ Fallou Niass, jërëjëf. Di sant sëñ Fallou tamit, nee na mi ngi sant dëkkandoo yu bees yi nga xam ne ñoom lay fas yéenee dëkkal, muy quartier bi Daaru Salaam la de. Waa Daaru Salaam nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen tàllal loxo tamit ñu jàppale ko ci liggéey bi. Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wal asri inna al insana la fi xusrin illa alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alqail. Alhamdulillahi hamdan yafuuqu hamda man hamidahu wa man yaxmaduhu min ibadihi, wasalaatu wasalaamu ala xayri anbiyaihi almushaffaci fi jamii ibad. Wa baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci turu suñu kilifa, ñu gën koo xam ci Sëriñ Jili Mbàkke, di doom ci Sëriñ Amar Fall moom Cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke Xaadimu Rasul. Mu yëkkati kàddu yu nuyoo di ko jotal suñ mbokki daara yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jataay bi, ndax lii nga xam ne ñu ngi koy yëkkati tey te Sëriñ Fàllu Ñas mi di ko woote, muy loo xam ne woote suñ borom tabaraka wa taala la. Yéen ñi nga xam ne yéenay suñu mbokki daara yi, Sëriñ Jili Abdul Xaadar nee na mi ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci jataay bi nga xam ne itam teewe nañ ko. Di la ci ñaanal Sëriñ Fàllu, lépp loo ci bëgg yàlla na suñ borom defal la ci lu kawe sa njort, ndax alxuraan moom kenn mënta def lu ko gën a kawe. Mbokkum taalibe mu baax damaa wax ni ma dafa mas a dem ci Sëñ Abdou Xaadir ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ma baax, ne ko damaa bëgg nga ñaanal ma ndax baax rek laa bëgg. Nee na Sëriñ Abdou Xaadir ne ko noo def ak téere bi yàlla bi? Nee na ma ne ko maa ngi ci nab nabi de. Mu ne ko noo def ak xaside Sëriñ Tuubaa? Mu ne ko maa ngi ci nab nabi de. Mu ne ko li ngay wut lépp mi ngi foofu. Kon ñu xam ne alxuraan ci la lépp nekk. Te it Xaadimu Rasul mi nga xam ne mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg, keroog ba mu jógee di liggéey li sunu borom tabaraka wa taala, waaye jaarale ko ci ab yonenteem sallallahu alayhi wa sallam, keroog ba mu ne bëreet di dem, dafa jël xalimaam ni tamassaktu bil hablil matini murattilan wa bil urwatil wuthqa lati hiya nuuru. Sëriñ Fàllu, ma lay xamal ni kon yow itam lii nga soobu mel na ni dana jafe, te itam lu baax moom boo ci jubloo faw saytaane jéem laa xoqatal, waaye bul arrière, bul dellu gannaaw, te xam ni lii ngay taxawal insha allahu taala dana taxaw, dana riir, da nga ci am ndam insha allahu taala. Ndax fi ma ko teg mooy gis nañ ni ndaw nga, waaye ndaw nga loo xam ni dangaa jël sa tànk teg ko ci siraatal mustaqim. Ndaw nag bu jëlee tànkam teg ko ci siraatal mustaqim jërul muy ragal dara, ndax yàllaa ngi fi sa kanam, yàllaa ngi fi sa gannaaw, moo lay gàttandul boppam, moo koy téye. Njaboot gii nga xam ni tam dénk nañ la ko ngir am ci yow yaakaar, njaboot googu tam yaakaar yi nga xam ni seeni waajur am na ko ci ñoom, yaakaar jooju yàlla du ko tas mukk, ndax teg nga sa tànk fa nga ko war a teg. Kon ñoo ngi sant bu baax ci jataay bii nga xam ni woote nga ko te fas yéene cee liggéeyal yàlla. Li nga xam ni Sëriñ Moustapha Mbaye mais dégg nañ ko mu yëkkati ko léegi ci ay kàddoom doy na sëkk, daanaka taaral na jataay bi ak yeneen kilifa yi ci topp. Liñ fi wax daanaka matul woon a dolli dara, waaye dafa tolloog ni lu baax moom ku ko fekkee faaw nga ñambaas ca donte ñaari kàddu la. Loolu rek ma waral sunu kàddu yi, waaye nag sant nañ bu baax a baax ci jataay bi. Sëriñ Jili nee na lépp lu fi waaye def dafay mel ni que moom nga ko defal. Kon nañ xam ne mbir mi sunu mbir la, danañ ci jàpp suñ kem kàttan ñun itam. Monsieur le maire, dégg nañ sa kàddu, rafet na, waaye ñu ngi leen koy dénkaat yéen itam ngeen gën cee jàpp. Gannaaw gox bi yéen la ko yàlla dénk, mu nekk ci seen loxo, ngeen jàppale ko ci ba mu egsi fii mu egsi. Wax ngeen ni da ngeen ci jàpp, waaye bu leen ci tàyyi benn yoon. Sëriñ Fàllu mi sunu rakk la, waaye rakk la joo xam ne ju teg tànkam fa mu ko war a teg la, ndax ku xamoon baayam Seydina Omar Niass, foo ko masaan fekk muy doxantu sax alxuraan lay doxantoo, comme lii muy def kon du hasard. Kon yàlla na ko ci yàlla defal ndam. Kon xam naa ni dañuy jublu ci jataay bi, ci li ñu tax a jóg ñu def ko, bu ñu noppee sëriñ bi defal ñu ñaan ñu mën a yeewu ko ci jàmm. Ñu ngi sant mbooloo mi, di leen gërëm, di wax rahmaanu aafi ummatal haadi al amin wa hab lana ma nartaji fi kulli xiin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام، هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب، إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين، شاكرا لأنعمه، اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين. ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن، إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. صدق الله العظيم.
والنور رسول الله عند ربي كتابتي أحمد بن عبد الله قسنتي وسانني أن لا سنت بشرئي مكاتب التسور أحمدنا ميسرا لما زر ساعة القرآن ونبي ما جادني بسايا ونفي أداني الله بالكتاب وبنبي بلا عتاب. ربي الإله والنبي أحمد وسيلتي وإنه المحمد. كرامتي يا كوني عبد الله قديم عبد الله عبد الله رسولنا أحمد سادر الإله صلى عليه وكفى در الله جزاء منتقى خير الجزاء في كل ساعة وساعة جزاء.